Yéenekaay nag dañ koy daal di tàmbale ak Walf Quotidien nag daal di bind ci xëtam rejet pourvoi en cassation bu Barthélémy Dias. Yéenekaay bi sax duñu xamal leen ni jamono ji kii di Khalifa Sall mi ngi ci anam yu doy waar. Sud Quotidien moom it daal di bind ci xëtam Cour suprême ni fa jot na rejeté pourvoi en cassation bu Barthélémy Dias. Ba tax na sax suñu naataango yi jàpp ne ni kii di Barth mi ngi ci en danger, ndaxte nag amaana dana ñàkk mandat mairie bu Ndakaaru ak it député. Ba tax na sax suñu naataango yi duñu xamante ni jamono ji président Macky Sall ak jëwriñ bi ñu dénk lépp lu ñeel wàllu bu yoon di Aïssata Tall Sall, ñoom ñoo ci yey yàbbi xam rek ndax kii di Barthélémy Dias dana woy nekk maire wala sax député fii ci Sénégal. Enquête moom it daal di bind ci mbirub Ndiaga Diouf, duñu xamal ne sax ni kii di Barthélémy Dias jamono ji ñaari mandam nag kenn xamut fi muy mujjee. 24 heures de ko feelu nag di wax ci mbirub Ndiaga Diouf ak it volonté nag ñi daal di casser jugement en appel. Ba tax na sax yéenekaay bi duñu xamal ne dafa mel ni Barthélémy Dias mi ngi ci yoonu tànk kii di Khalifa Sall, gannaaw kii di Khalifa Sall ni ki atum 2019 jotoon na ñàkk poste député ma, poste mairie kay. Ñi daal di wax ci L'As moom it daal di bind ci mbirub Barthélémy Dias, duñu xamal ni sax ni Cour suprême jot na dëggal cour d'appel bu Ndakaaru. L'info tamit di wax ci mbirub Ndiaga Diouf. Ci yéenekaay bi sax avocat général wax na ci mbir moomule, waaye tamit maître Papa Mor Niang di avocat partie civile yéy na ci yàbbi. Kii di maître Khoureychi Ba nekk avocat Barth wax na ni yoonu jotut wegg ak yelleefu kii di client. Source a nag daal di ñu xamal ne sax ni Ndella Madior Diouf nag danañ ko déféré ni ki mardi bi di ñëw, gannaaw rek mbirum yu doy waar yi nga xamante ne jot nañ ko nemmeeku ca pouponnière bu Ndella Madior Diouf te nekk foofee ca kër ca Sacré-Cœur, te ñu duppee ko sax Kër Yërmande. Li ñuy ñaawlu rek ci mbir mi ci yéenekaay bi moo di ne kii di Ndella Madior Diouf nag jot na fa yor ay xale te amutu autorisation yoon. Le Quotidien nag di ñu wax ci jéye ba nga xamante ne moom moo am ci yoon îles Canaries. Yéenekaay bi sax di ñu xamal ne ni at mi nag lu tollook 7000 doomu aadama jot nañ ci ñàkk seeni bakkan, waaye tamit ay gaal yu bëri nag jot nañu réer ci géej gi ci lu ñeel wàllub mbëkk mi. Verdict nag di ñu wax wàllub politique, di ñu xamal ne sax ni Congrès ordinaire démocrate réformateur yi nag jot nañ investir kii di Amadou Ba. Le Soleil di wax ci exploitation pétrole, projet Sangomar, leexal gi nag mi ngi ci biir yéenekaay bi. Stade sport, kii di sport nag Elimane Iso ak Pape Gueye amaana sax dinañ dem Angleterre. Li ni mel nag nekk ab laaj ba nga xamante ne Stade jot na ko samp. Li moo nekkoon li gën fës ci revue des titres fii ci Walf FM 99.0. Ñu joxante dig daje ba 13h incha Allah. Di jaajëfal bu baax a baax Famara Diédhiou.